Baay Manjoon moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor. Am na xam-xam, am diraayaak may yu rëy, booleeg salaam. Ndeysaan, loolu la al imaam Muhammadu Saxiir Gay Zul Maarifa wax ci sëriñam ba saaxibul karam Seydina Mandione mu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Nee na Baay Mandione moo am ngëneel. Ngëneel mooy alfadlu. Suñu borom dafa wax ci alxuraan ni moo ko moom, moom Yàlla ci loxoom la ne, te mooy xool ku mu neex ci jaam yi mu jox la ci lu ko soob moom Yàlla. Inna alfadla bi yadillahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Bu fekkee ni ngëneel moom Yàlla moo ko moom, waaye dénk na ko ki ko gën a jege ci jaamam yi, mooy rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Ba mu mel ni sax ngëneel moom moo ko moom. Sëriñ Tuubaa bam koy xool nam melek ngëneel ca Muxaddamaatul Amdaaxi danika lakal fadlu. Bu nekk woon alfadlu laka mooy am nga ngëneel, te bu boobaa du ñàkk keneen am ngëneel, waaye danika lakal fadlu, ngëneel yaa ko monopoliser ba keneen kuñ kay askanale ku ne ci sa barke la ka amee. Lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara, alayka salaamullahi yaa man mahazullah. Seydina Mandione du ñàkk am ngëneel, ndax kenn ku nekk ci ñaar ñii di Yàllaa kub yonentaam, Yàlla mi moom ngëneel ak yonentam bim ko dénk, kenn ku nekk ci ñoom ñaar defal na la lu la satisfaire. Jikkoom yu tedd yi nekkoon ca moom ak muñ gu rafet gi mu àndaloon, wan ginnaaw gi mu wanoon ginnaaw àddina, tax na suñu boroom bëbbal ko lu bari ci ngëneel. Mamadou Saxiir nee na Seydina Mandione moom am na ndam ca diine ngir toppana ruuxallaahi arbaina aman, moo di gor te mus la gëstu àddina, moo tax ba Yàlla jox na koy ngëneel ak mujizaat yu rëy. Buur Yàlla sax ne dina fay woy muñ yi ëllëg aljana. Bu dee Seydina Limaamul Mahdi yu mi ko jur, du mën a dottil Seydina Mandione lu baree bari ci ngëneel, ndax ba Seydina Limaamu di woote, Seydina Mandione un an la am, te Seydina Mandione mooy troisième personne bu ko gëm. Bàyyi lay 1300 la woote, 1301 la Seydina Mandione juddu, te Seydina Limaamu nee na ñetteelu ruu bu ma gëm bi ma suñu borom yabalee ba ma woote mooy ruuxu Seydina Mandione sama doom. Atum 1300 moo di mawliduhu, ba at ma del see la bàyyi lay feeñ mu dal di ko gëm. Limaamu ne ñetti ruu ñoo jëkk gëm ba mu feeñee, ruuxu Seydina Mandione moo leen ñetteel ci li am. Kon dafa mel ni Seydina Mandione bu amee ngëneel Yàlla la. Baay Mandione moo am ngëneel, moo doylu. Doomu aadama du doyal. Yonente bi nee na bu ko suñu borom mayoon moom doomu aadama ñaari déeg yu fees dell ak wurus, dina sàkku ci borom bi mu jox ko un troisième. Law kaane libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma thalithan. Lenn rek moo mu mën a muccal doomu aadama bi mooy mu doylu. Doylu la arab di woowee alqanaatu. Yonent bi nee na kanzun laa yafna, trésor la boo xam ne du mus a jeex. Te Seydina Mandione jikkook doylu, jikko ju fes la woon ci moom, musula teg bëtam ci lu suñu borom jox moroomam. Baay Mandione moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor. Kuy wër muñ kat dëgg ba àgg ci Seydina Mandione daj ngo. Te bokk na ci liy prouvé muñam gu sell gi ànd gi mu ànd ak magam Seydina Isa ruuxullahi lu mat 40 at te mus la yox yoxi, mus la yoxat. Imam Saxiir nee na Seydina Mandione topp na Isa magam 40 at yu kamaal, te mas la yox yoxi mbaa yoxat ca diir ba mu am. Muñ gu rafet la nekke woon ak magam Seydina Isa ruuxullah. Baay Mandione moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor, moo di gor.
Moo gore, moo gore ba tax lu ko waay defal ci lu baax mu jëm la kaa delloo. Bokk na gore gi nekkoon ci moom, xam gi mu xam ku nekk cëram mu nangul la ko. Seydina Isa ruuxullahi mi mos na kaa woo bés, ne ka Mandione kilifa moo ma woo Dakaaru, dama bëgg nga dem solo ji ànd ak man gunge ma. Seydina Mandione dugg ci kër gi, xool mbubb mu woyof mu sol ko. Bim ñëwee ni Seydina Isa, boo paree mën nañoo dem. Seydina Isa ne ka Mandione, Ndakaaru laa bëgg nga ànd ak man. Sa mbubb mi nga sol woyof na lool, dama bëgg nga sañse ba rafet nga ñëw ñu ànd dem. Mu ne ko Isa, man de ku la xamul ci àddina xam naa yaay kan, xam naa sa cër. Te yow sag màggaay toll na niveau boo xam ni ëpp na may ànd ak yow di sol lu rafet ñu di la xool di ma xool. Seydina Isa xool Seydina Mandione, xamul nu mu koy def. Mu ne ko waa an say dàll? Mu ne ko nañ dem rek. Booy wër ku gore ba àgg ci Seydina Mandione daj nga. Baay Mandione moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor. Am na xam-xam, am diraayaak may yu rëy boole karaam. Ndeysaan, amoon na xam-xam, géej la ci woon. Waaye Sëriñ Tubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ni al ilmu la bi kasrati riwaaya. Nee na xam-xam du maîtriser ay histoire yu bari toog di ko nettali doomu aadama yi ci anam bu leen yéem. Bal innahu nuurun ma diraaya. Nee na xam-xam leer la gu ànd ak ràññee. Ñaar yooyu yëpp imaam Muhammadu Saxiir xamal la ni Seydina Mandione boole woon na leen, am na xam-xam, am diraaya. Waaye dafa am beneen bu bokkul ak ilm, bu bokkul ak diraaya, te mooy li nga xam ni maarifa la goo xam ni min ladunillahi lay jóge mubasharatan. Parce que lenn lu nekk ci ilm, lenn lu nekk ci diraaya, effort personnel u doomu aadama bi mën na ko dimbali ba mu accéder ci. Mais mu am nag loo xam ne suñu boroom moo lay bëggal boppam, nandal la ci xeeti xam-xam yooyu, say effort personnel mënu la cee may dara. Te moom la nandaloon Sayyiduna Xadir, wa allamnaahu min ladunna ilman. Troisième façon boobu ci façon yi xam-xam yi Seydina Mandione amoon naka, moo tax mu ne la am na xam-xam, am diraaya ak may yu rëy. Moo tax ku yéeme la woon. Mos naa dégg ci Mamadou Saxiir ci làmmiñam mu ne Seydina Mandione bi muy dund, nee na ku ko toll ci baaraam ci xam-xam amul ci jamonoom. Noppi na moom te dégluwul waxi rambaaj yi, dégluwul kuy yàq, moo tax muy kamaal, amul moroom fii dahrina. Imam Muhammadu Saxiir nee na ku mel ni moom nekkul woon ci jamonoom. Te li yéeme woon ci moom mooy ni mu feesee woon del ci xam-xamu zahir ak baatin, ba mujj nekk ku dangereux ci xam-xamu baatin, ba mel ni gaynde ci xam-xamu baatin goo xam ne ku mu taxaw sa kanam boo deful attention mu fàddala. Noonu la feese woon ak lewet ci wàllu zahir ba nit ñi yàpp ko. Xeer daan nañ ko sànni Seydina Mandione ci jamonoom, waaye daawul réagir. Moo tax Mamadou Saxiir xool ko gis ne dafa boole ñaar yu jafee boole, ñaari extrême yi la boole woon, gauche ak droite, mooy danger akuk lewet. Mu ne am ngaañ ci baatin ba mel ni garte kaw galewet, ba mel ni am xar Mandione kay yaa ñu laaxu ba dem. Am ngaañ ci baatin mooy ku dangereux la woon ci xam-xamu baatin, ba mel ni gar, ba mel ni gaynde, boo ko sóoroo torox. Mu ne takaw gelawet ba mel ni am xar, waaye kanam gam lay wan gu lewet gi ak suufe gi ak oyofal gi muy oyofal boppam, day mel ni am xar. Mu ne Mandione kay yaa ñu laxu ba dem. Kon amoon na ilm, amoon na diraaya, amoon na mayuk borom bi, waaye boole ka karam mbaaxam gi nekkoon ci moom, gi nga xam ni mooy yéemoon ku ko xamoon. Baay Mandione moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor, am na xam-xam, am diraayaak may yu rëy booleeg salaam. Waaye moom mii suñu boroom defaroon, mu laaxoon lépp luy ngëneel, lan la daan wax doomu aadama yi?
Lan la daan wax précisément taalibey Seydina Limaamu yi, lu ñu war a jàng ci Seydina Mandione? Toppaleen Yàlla ak yonen, looy waxam ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis limaam. Ndeysaan, toppaleen Yàlla ak yonen, loolooy waxam. Musula wax lu génn ñaari cadre yooyu, te muy Alxuraan ju sella. Yàlla wax na ni atiu llaha wa atiu rasul, toppaleen Yàlla, topp ab yonentaam. Lépp lu doomu aadama di wër ci bonheur ci àddina wala mbégte akuk mucc àllaaxira, manu kaa amee ci lu dul toppa Yàlla akub yonentaam. Waaye bu fekkee doomu aadama bi dafa jóg ngir sóob boppam ci yoon woowu, dina am noon yuy taxaw bëgg dox digganteem ak loolu, te mooy bànneex ak seytaane. Seydina Mandione daa wuñu moytuloo lu dul ñaar yooyu. Toppaleen Yàlla ak yonen, looy waxam ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis limaam. Ndekete ma woowe sama bopp taalibeb Seydina Limaamu bu ko gëm, taxul ëllëg ma bokk ci kuréelam. Ndax gis Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar, ku ko def yowmal xiyam mucc nga. Waaye Seydina Mandione dafa conditionné gis googu ci ñaar, mooy topp Yàlla akub yonentaam muy benn, moytu àddina ak bànneex ak lépp luy soriloo doomu aadama diine Yàlla suñu boroom. Nee na yi bu ngeen ci tënkoo, man mi Yàlla jox ngëneel, Seydina Limaamu jox ma ngëneel, ma garantiral leen ni leen bu ëllëgee di ngeen teg seen bët ci Seydina Limaamu, te ku teg bëtam ci Seydina Limaamu mucc. Loolu lañu Seydina Isa Ruuxullahi doon fàttali en 1949. Woona benn taalibe baayam naka incha allahu at mi duma ko weesu. Boobu def na 40 ans ci ginnaaw Seydina Limaamul Mahdiyu, te xadis ba waxoon na ne Isa bu wàccee 40 ans lay defaat ci kaw suuf. Mu ne ka at mii duma ko weesu, ndax su ma ko weesoo àddina jam leen, waaye na ngeen góorgóorlu ci jëfe li leen sama baay digal. Bu ngeen ci saxee, ku ci dee ci yéen sama baay Rasulullahi moo koy teerul boppam, waaye bu ngeen ko deful yéen ñépp ay perte. Te màndargam pertaange yowmal xiyam mooy nga doon taalibeb Seydina Limaamu dekk yowmal xiyam te mënoo koo gis. Boo ko gisul dangaa toppul Yàlla akub yonentaam, boo ko gisul dangaa toppa yi la Seydina Mandione doon mooy tuloo, te mooy àddina ak seytaane ak bànneex. Imam Muhammadu Saxiir nee na Seydina Mandione ak xilaafaam neex na, moo tax waaju sàggan bew bu leen toppa doyloom ngir di bañ tiisal mindeef, kon muy xaraam. Ndeysaan, nee na ak xilaafaam neex na, nekkul woon ku tar, kuy amoon yërmande ci jaam ñi la. Nee na moo tax waaju sàggan bew, parce que du la sonal ci dara, loo def dalay bàyyi te dooleem xajul ci yow. Nee na bu leen toppa doyloom, du musa tàllal kenn loxo, bu ko ab soxla doon rey du ko diis mindéef. Nee na am na fu muy féete jaam yi foo xam ne jaam yi mënuñu faa féete seen bopp, kon jaam yi war kaa gestu ci li leen suñu boroom dénk, ndax bu ñu ko deful kon dañuy taxaw taxawaay boo xam ne bu Yàlla araamal la, ndax ku la nekkal ci naaj wu nga war kaa nekkal ci kër gi. Moo tax mu ne bu leen toppa doyloon ngir di bañ tiisal mindéef, kon muy araam. Kan la Seydina Mandione defoon partenaire? Ndax ki mu jur la, wala ab sëtam, wala ki mu jege woon ci wàllu deret? Kan la Seydina Mandione defoon partenaire? Te yonent bi nee na ñi nekkoon ay partenaire ci àddina ëllëg ñooy doon ay dëkkaale ci aljana. Kon war nañoo xam ku Seydina Mandione defoon partenaire. Mamadou Saxiir nee na waaju xoolul sàkkuwulul àddinaam teggil Mandione, waaju gëm buur Yàlla doyloo njiin la déggool fil anaam. Ndeysaan, wax ji leer na. Nee na ku xoolul sàkkuwoo lu dul àddina, booy wër partenaire na nga fi bàyyi Seydina Mandione, parce que du jubóog yow.
Waaye waaju gëm Yàlla te doyloo Seydina Limaamu, kooku rek la déggool ci jaam ñi. Waaju gëm buur Yàlla doyloo njiin la déggool fil anaam. Maa ngi teeral way wi tey teeral ci Seydi Babakar bun imaamillahi mi yaakaaru waa ahlul kiram.